Ouais.
Yow dama may rey, yow yaa may xoj.
Sa yëfu dëmm yi nga def mooy lan yow?
Yaa may xoj, bàyyi ma li may xoje.
War nga dem ndey si tee bi yow di ma yoole.
Fan laa la yoolee? Yaa may rey.
Tee bi wax na ma lépp.
Xoj.
Xam la laa bëgg. Sama tur boo dematee tee ba di ko fa joxe.
Yaa may gaañ.
Hey, quand je parle, tu te tais. Ok? Sama tur laa la wax. Boo ko yóbbatoo tee ba damay lekk ndey say fan.
Yaa may gaañ.
Est-ce que j'ai été clair?
Yaa may gaañ.
Doomaraam dëmm bi nga doon. Sa taati ndaw.
Soxna si, soxna si, lan la? Soxna si, nan nga tudd? Ok, infirmière bi ñëw na defal la piqûre. Ah ok, donc policier yaa ngi ci biti, ñu ngi xuloog man parce que nee na dañ la bëgg a yóbbu. Maa ngi xuloog ñoom sax, mais lan la, lan la, lan moo lay metti, soxna si? Soxna si.
Man Sacha laa tudd.
Sacha. Sacha, lan la? Xam nga lu ñu fi indi? Parce que danga bëggoon xaru.
Lan la?
Sonn rek.
Mais puis fan yi jël nga poids de.
Xam naa yaa am biiral yow.
Biiral?
Li ngay lijjanti moo bëri.
En tout cas loolu bu amee de dina doon lu ma neex lool. Parce que damay toog chaque jour xalaat bis booy doon sama soxna, nga war a nekk sama yaay doom. Ce jour-là, je serai l'homme le plus heureux au monde.
Loolu neex na.
Mais babe, il faut ñu waxtaan.
Sérieux?
Baby, man ak yow ñu ngi bëgg yàgg. Te dafa jot ma am, dafa jot ma mën. Sa mbëggeel nag ci yow, xam naa bu baax fi ma toll, te aussi xam naa man fan laa la toll. Kenn dootu ko naataable, ñëpp nañu waxtaanee, picc yi di ko sab. Waaye bébé, dama la war a teral, dama war a tekki comme ñëpp. Sama moroom yi dawal oto yu rafet yi, tabax kër yi rafet yi, gënuñu ma. Dama war a tekki teral la sa kanamu nawle yi ak sa kanamu noon yi. Loolu nag pour mu am, faaw ma sànni mbaal ni mala bu amul gétt, fas yéene jël mbeex mii def ko buntu jumtukaay.
Bàyyi sa dof dof yi. Lim fi wax yépp comprendre ma ci dara. Tàmm nga lu bon nag. À chaque fois bu ñuy waxtaan rek, foog nga jox ma say proverbe.
C'est vrai que nag déggoo wolof, jéem naa la jàngal ba sonn, mais dara, nada. Li ma bëgg wax mooy, baby, faaw ma dem tugal, faaw ma tukki, te damay tukki.
Tukki?
Waaw.
Ah, dañ laa may visa? Picc bi la ñuy laal.
Ban picc?
Ah, picc bi.
Yow, sept fois may déposé, mënuñu maa may visa, tampon sax aw ma ko. Waxatuma la ak salut. Gaal gi pare na, benn place moo ci desoon, Te jël naa ko tey si fajar nañuy dem. Fi ma jëm nag du yomb, waaye tànk maa ngi yëg ne yaa ngi nekk ak man, yaa ngi ànd ak man, jàppal ne dinaa ñëw te dinaa la teral. Bébé, lenn rek laay xalaat, est-ce que di nga ma xaar?
Waxu dof. Yow xam nga bu baax ni man yow laa bëgg. Dinaa toog xaar la, muñal la. Nee naa la yow Yàlla boolewuñu noonu pour hasard. Man dama laa bëgg dee toppeewu ma la ndax alal. Waxu gaal bi moom bëgg naa nga teg ko à côté. Pour man sax poisson d'avril la, ndeke yow caaxaanoo.
En tout cas jël naa sama décision ba pare te duma ci dellu ginnaaw.
Wuyu ma, nee naa la loolu bu ma ko déggati, wax ma leneen mbaa waxu tabax si ma war a sàjj rek def sama taybaas bu toog ma ñëw seet si la may jaagar jaagar waxal leneen yow.
Am na dund yoo xamante ni dee sax nga gën. Man sama àdduna jaratul dara.
Mais Chacha, sa dundu metti ba mu jaral la xaru, pour man xaru mooy li mujj, ndax ñun ay infirmière lañu, lu ne lañuy jànkonteel ci hôpital bi ci ay jigéen, mais pour man waroo xalaat xaru. Donc dama bëggoon nga partager ak man li nekk sa xol, ma mën la jàppale, parce que man jàppale la rek moo tax ma toog fi. Moo gën policier yi yóbbu la nga gën a traumatisé wu balaa caag nga waxtaan ak man génne li nekk ci sa xol. Lan moo la metti? Lan moo la jaral loolu?
Ku ma gën a bëgg sama àdduna, ma daj lu ne, guddil naa ko, bëccëgal naa ko, moom laa bett ak benn xel bu jigéen ci biir néeg ñuy def naka sutul noonu.
Yow kon góor moo la jaral xaru nii? Mbaa xam nga ne boo xaroo moom du ko tax a bàyyi ci lu mu nekk, day wutiwaat sa beneen moroom ñëw teg ci wetam. Bu la dara jaral xaru, rawatina góor. Gis nga booy dund, dundal ngir sa bopp, ndax tey jii boo demee moom sa moroom lay dem takk teg wetam ci wetam, yow sa mbokk ñooy ñàkk, ndax instant bii nii gisuma sa benn mbokk bu fi nekk, man maa fi nekk ak yow. Donc man maa ngi lay bàyyi policiers yi ñëw poser la quelques questions nga tontu leen. Jara warul jar lii, maa ngi ñëw waxtaan ak yow ci kanam.
C'est ça, man boo ma defee lii danga may jaaxal. Boobu ba léegi maa ngi lay laaj lu xew, lu xew, mais nga sëngéem nii rek ah. Mais nit soo amee lu la naqari da nga koy wax. Man sa papa laa bu mën a ba dara, mais soo bëggee toog jàkkaarloo man ma lay laaj boobu ba léegi maa ngi lay laaj di la laaj ah yeewoo ma, mais da ngay ub sama bopp bi. Boobu ba léegi maa ngi lay laaj waxoo dara, wax ma lu xew balaa saraki Fatou Kiné di ma fekk fii, ndax bëgguma li may laaj moom mu fekkee ko mu xam lan la.
Pap, bi ma dalee sëy ba léegi xam nga ni mësuma fi ñëw di kalaame.
Loolu moom dëgg la.
Papa, dama bëgg nga waxtaan ak Amiral.
Amiral lu mu defati?
Papa, Amiral xamewatuma ko ci kër gi. Papa, Amiral lekkatul naanatul ci kër gi. Su ma ko taajalee añ du lekk, reer même chose. Ba pare lu muy dem tournage, xaw ma tournage la xaw ma liggéey daal.
Waaye bëri na lool. Parfois fajar lay dugg ci kër gi, Pape. Ma bëggoon xam nag bu fekkee ne dama kaa tooñ, ma baal ko. Ndax yow xam nga bu baax ni man sama jëkkër laa bëgg.
Xam nga sëy xuloo mënu cee ñàkk, mais li ma lay xamal ne mooy li wóor te wóorul, ah, góor ñi ñoom bu ñu bëggee takk ñaareel dañuy indi jukko. Man waxoon naa ko ne ko sama doom ji ma la may ay yaxam laa la laaj. Man nag bu fekkee da nga faa nekk mu lay kalli kalleeg di la toroxal di def jëf ju ñaaw ji, kooku diwoo mën a ko moom, te bu ma ko fekkee du baax. Sëy nag laa la sant, kon nag du ma toog ba tey jii mu bëgg laa toroxal di def jëf ju ñaaw ji. Man maa ko tul nangu. Jabar laa ko may, joxuma ko jàmm. Nit njaay nga, xanaa sax xar boo ko yoree doo ko toroxal, doo ko def jëf ju ñaaw, waxuma la ak doomu aadama. Mais billaahi bu ma ko fekkee fee, bu ma ko fekkee dina xam man la ko diggaale. Am naa fu la ju mat ja nga xam ne bu ma ko fekkee. Et puis sax jógul, jóguñ dem, jógul, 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 topp ma, jógul kaay.
Inspecteur, yow nan laay mën a ñëwee fii di la wax samay wax ba pare danga dem di ma yoole bukki ba may dem sama kër benn kër copine mu kar ma si yoon bi di ma xoj pour lan loolu?
Soxna si, silence. Yaa ngi dégg, doo ñëw sama bureau nag di ma parler kay parler vulgaire la. Dégg nga li ma la wax? Et puis sax doo yow.
Bukki dama dem doon dem sama benn kër copine mu koñ ma si mbedd mi di ma xoj te dama ñëw fii pour plainte ko.
Bukki moo def loolu?
Moo ko def kay. Damaa bëgg mu bàyyi ma tout tranquille.
Ok, baax na. Amul benn problème, mun ngaa dem.
Te dama bàyyi tout tranquille, wax naa ko.
Ok.
Baay wax ko sa baay Rocky du baay maa ngi ci game bi. Ok, buur ba game bi jaar ba pare jaar rapport yu ndaw yi jënd saret takk mel man di leen dawal arrêt saret maa gën a diis kon tey maa ngi ci flow ak rim kon tey indil ma Mbaye Gueye Faye mu tëggal mu way comme Souleymane Faye. Waaw, rim boobu baax na comme Souleymane Faye jox ma.
Allo Coucou, ci loo ne? Danga maa jëndal xar tabaski? Ah waaw waaw, léegi doo ma ko indil fii? Waa indil ma ko yow tamit. Fan noonu? Kër Xadi Baaba Lamin. Waa xam naa fa.
Soxla ma taal rek soo.
Dangaa bëgg ma fekk la foofu?
Maa koy soo. Dama tàng booy bay lakke.
D'accord, maa ngi nii di ñëw léegi. Mooy yéen kii moom lu muy daw nii? Moom saa yu génn kër gi rek foofu nga daw. Ma préparé fii dem. Sama téléphone.
Salaamaaleykum. Mère.
Waaw.
Ah mère nag non non waay mère. Mère dem naa sa kër ñu ne ma nekkoo fa. Ñu ne ma yaa ngi salon yi wu wër salon yëpp gisu mère del téye téléphone.
Téléphone bi ma nga kër ga ma bàyyi.
Waaw mère nag mission yu mel nii non mère nag mission yu ngand yu mel nii soo ko amee tamit del téye sa kóol.
Waaw loolu de dëgg la.
Ñun dan lay soxla.
Loolu moom dëgg la.
Waaw noonu la demee léegi nag mère.
Waaw.
Ah mère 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 père xar la laal de.
Xar.
Ngandi dofi xar.
Laa ilaaha illallah xar la ma jëndal. Eh dal naa si de xal nga may tegal xar.
Kan yow Kan yow pour yow.
Xar nga wax de.
Jëndalu la xar.
Lan?
Jëndalu la xar sama bàjjan la jëndal xar.
Sa
Bàjjen yow.
Maa dégg père bi woo sama bàjjan téléphone naan ko ay boo ñëwee koñ bii dugg na fii génn fii, ma topp leen mbiic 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 ba gis père taxaw, sama bàjjan taxaw téye xar bi.
Ah déedéet.
Ah kon gëmoom waaw non mère, man nag du ma fen fen yoo xam ne man bu fen bu ma fen rek xamal ne am na fu ma ko teg.
Ah.
Bu dee d'accord nga ñu dem léegi.
Kon yow doo fen, da ngay nettali.
Ah non non.
Léegi fa ah da nga leen a gis nii yow gis nga.
Damay fen, damay nettali.
Waaw gis nga lii.
Maa ko gis bët ak bët, ñu dem bala ñoo dem nan dem.
Nañ dem, nañ dem.
Ok yox la nan daw.